Nan la la yëf yi duggee ba nga sentir ne Lëg Daawur kii na la ak yooyu noonu, di la jox ay, di la déey ak yooyu?
Waaw, yëf yi nag, man football la nekkoon sama passion. Dama doon góolu, mais des fois dama doon ñëw, su ma ñëwee terrain ne tey match bi nii lay demee. Gëmoon affaire mystique bi tamit. Waaw, samay camp pour nga dugal fa problème la woon.
Ci ban?
Waaw, problème pour nga dugal su ma taxawee di góolu. Problème pour nga dugal.
Foo doon góolu d'abord?
Góol naa ASC Déggoo bu Géejawaay. Góol naa ASC Daaru Salaam. Yaa ngi dégg? Bi Yàlla defee loolu, année bi ma waree def BFEM, maa ngi jàngee SEM Canada. Si la ma affaire yi attaqué, def ma genre ballonnement, du ma lekk, gazelle rek laa doon naan, du ma lekk, du ma def dara, te du ma xiif, te du ma nelaw guddi gi, damay kii rek waxtu rek, yaa ma gën a xam. Léegi biñ defee loolu, ñu woo sam bàjjen Mati Ndiaye bu gël tàppe, moog yaa gàmmu saaxu. Biñ ñëwee seetal ma xool, ñu ne ko ay maama ma ko jàpp. Man leen fekk ilon arbitre bu dëkk Géejawaay mu ma waroon yóbbu ba ay test Maroc. Waa Asfa ma fa defoon test ba pare, ñu waroon ma yóbbu Maroc pour ma dem football ji. Bi loolu amee, Yàlla def affaire bi attaqué ma. Bi ma attaqué, premier jour bi ma njëkkee attaqué, c'était un mercredi, suñu biir classe, ma jékki sama bopp bi di métti. Après ma génn dem kër ga. Si la ma affaire attaqué, attaqué ma, attaqué ma, attaqué ma, ñu woo Mati Ndiaye. Mati Ndiaye ñëw xool ne leen foog ñu tuurul ko, defal ko. Biñ ma tuurulee, defal ma liñ may defal, ma xaw a tane tuuti. Biñ ñëwee, sama nijaay ñëw xool ndaa yi, ne ma ba tey sarab yi tooguñu te ñi dañ lay laaj pour nga faj. Ma ne ko faju lan? Man ma war a dem football, ngeen di ngeen ma ñaanal sama football. Ma forcé delluwaat dem entraînement, affaire yi chuté waat, attaqué waat ma. Si lañ ma ndëppalee, si la ma sama nijaay ñëwee ndëppal ma, Xaadim Mbay moo dëkk Géejawaay, moom la jaraaf Youssou Ndoye fal jaraaf Pikine. Si lañ ma ndëppalee, borom dëkk bi nangul ma, ñëpp nangul ma. Ba bi ma ndëg daawur jàppee tamit, dañoo dëgg amul. Mais bi ponkal yëpp dajaloowee, képp kuy fajkatu rab, képp ku yor reenu jinne muy yoof fépp ba sendu ñëw nga si tuur si ndëpp loolu pour xool ci lan la. Parce que moment boobu, avant ñu maa ndëppal, maa ngi def bruit biir Ndakaar. Sëtu Lëg Daawur, sëtu Lëg Daawur, xëccoo bi bëri, du sëtam sëtam la, du sëtam sëtam la. Ñi ànd ak man, ñi ànduñu ak man. Ba des fois sax da ngay dugg géewu ndëpp sax, ñenn ñi di xeex ak yow. Ma xam li ma xam, xuus. Loolu lu ko gën a metti. Bi Yàlla defee loolu, ñu ndëppal ma, ma wér. Après ma def tuuru Ndëg Daawur, rayal ko juróom-ñaari nag.
Gueule Tapée.
Rayal ko juróom-ñaari nag. Chaque année ma defal ko li ma koy defal, pare ci. Te bi ma ko rayalee juróom-ñaari nag, ma wan la ni moom dafa maa jox bopp. Bi ma ko rayalee juróom-ñaari nag yooyu, si jeudi bi si la ma ministre des finances Congo Brazzaville woo, Jean-Jacques Bouya, ne dañ maa boole moom, mu dagal ma billet. Lendemain tour bi si laa dem. Bi ma demee, li ma dépensé woon si tour bi yëpp, te état moom ma waroon jàppale, loolu yëpp dama ko récupéré waat. Lu ma ko defal dama koy jëlaat, awma ci pertement.
Investissement la doon.
Waaw, maanaam su la joxee rab moom, ku xam rab dëgg, rab su la joxee bopp di la wan ngay gis, di wax ak yow ngay gis, lépp lu mu la wax ne la def ko, soo ko defee gis ko.
Di nga fi def dara bala ngay dem, xam naa.
Non, duñ fi def dara. Liñ fi war a def moom, dama la koy da koy dégg.
Ci yu baax.
Non.
Déet.
Liñ déglu ma rek, dama lay jox rendez-vous. Liñ fi war a def moom, bu jouru tam xaritee soo ñëwee.
Non, tam xarit dafa am borom. Tam xarit dafa am borom. Te bu fekkee ne
Non, mais fi ndëppal nañ ko ba pare, gisoo couleur yu xonq yi.
Waaw.
Seneweb moom pare na quoi, jarut ko, jaraawul, dégg nga, bu ko defal dara, dégg nga.
Man damaa bëgg mu defal ko dara.
Waaye yow dara defar, mais na ko
Xam nga suñuy kilifa yi dañuy yab.
Ok.
Xam nga plateau bi tey, yow lu ma bëgg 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 ñëw. Tey su ma jaraaf waxee ne ma bul dem, du ma dem.
Dëgg la.
Dëgg moo neex Yàlla. Te sooy ñëw dañ lay am lu ñu lay yabee. Man moomatuma sama bopp si wàllu ay émission. Moo tax ñu bëri foog ni émission yi dama ko daw, déedéet. Dañ ma naan génnal ma génn, waxal ma wax, toogal ma toog.
D'accord.
Waaw.
Ok.
Waaw, ci wàllu équipe.